وصليا وسلما على نبي وآله مع شخاب النجوب. وصليا وسلما على نبي وآله مع شخاب النجوب. وصليا وسلما على نبي وآله مع شخاب النجوب. واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة صحابي يا سميع. واغفر لكل ذي تخلق بيا ولقها سعادة يا ربي والتف بنا وخوينا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على نبي وسلم وقت بي حاجة كل مسلم. Sama géer a gën géer ñeey Mustafa xayrul anbiya. Ayaa soo daan jug leen nu déglu Muusa, nu tagg Mustafa sunu yeneen mi nu dippe Yaasin. Ku lay jaay taar yow na sa xel dem ci yonen moom mi taar ba Yàlla wàccal ko suuratul Yaasin. Sunu borom moo nu baaxe Seydina Muhammad yeneen ba xaadi may jëwrin wa. Sunu yeneen noo ngi ci weeru tedd wi. Sëriñ Bamba moo xam dëggi-dëggi Rasulullaay. Ku lay jaay taar na sa xel dem ci sunu yeneen ba moom mi taaru ba Yàlla wàccel ko suuratul Yaasin. Aya soo daan jug leen nu déglu Muusa, nu tagg Mustafa sunu yeneen mi nu dippee Yaasin. Xayru naasi guddi gi yaay borom Seydina Rasulullaay. Bu ñépp di nelaw ni fanaane di tagg Rasulullaay. Nabee waral ni joxe suni alal Seydina Rasulullaay mooy gën gi mindeef xayrul anbiyaa moo tax nu bind nooy. Antal karimu anal xadimu dëhran wudimu fi kasanaayi. Bamba nee na ku la gën jikko la gën, moo tax ma topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo di bàyyi Fatima bàyyi Roqayaat Umu Kalsum, sunu géer a gën seen géer waaye xayru naasi guddi gi yaa ko moom. Man maa ngi nii di la way ngir cofeel gi ma am ci yow, cofeel gi daf ma sonal xayrul anbiyaay. Sama cofeel ëpp na ba tuuru yaa Rasulullaay. Yaa yor may boole ci nu ci xayrul anbiyaay. Boo dee tudd Rasulullaay sab xel day leer, salaatu alal nabi day defar ab jiw.
Moo tax nu bëgg Rasulullah. Yeneen bi may way, xayrul anbiya, moo jara way, moo jara kañ, baayi Fatima, moo di baayi Roqaya, moo di maamu Useynu, moo di maami Asano. Xoolal ma Karbala, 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 kooku sëtu yeneen la. Addiyee naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam.